Tey di nuyu sama waa ji, nu mu tudd sax la bi?
Ardo.
Ardo, Ardo, wax nga dëgg, Ardo, waaw.
Ardo,
Di ko ñaanal wér ak gudd fan ak ak sama rakk yi, nu mu tudd sax?
Ardo Plateau.
Waaw, plateau.
Boy Plateau.
Boy Plateau, di ko ñaanal wér ak gudd fan daal. Lii dafa rafet, Lamine. Yàlla na leen Yàlla may wér ak gudd fan daal. Ku ne loo bëgg sa xol, Yàlla na ko Yàlla defal dara ji Cheikhul Khadim.
Mais temps da nga nekk ci forme ba
Waaw, Lamine, man xale laa ba léegi, samay morom rek fii bëre, ndax boo dee xool Lac de Guiers 2 sama morom la, ñoom ñëpp tey ñooy bëre. Te boo gisee jàkk jéem a xëcc, barke alxuraanu kër, ñoom tafaat ñëpp, maguma ci kenn. Barke alxuraan, barke Sëriñ Tuubaa, su ma waxee Lamine. Lamine, koo ci tànnoon xool sa bopp, ñoom di nga ci tànn 900 bi jaaw teg ko ci plateau. Nañu wax ne gis nga man Lamine, lépp loo dañu yaakaar ne Batika day fool. Barke salaatul faatih maguma ko, barke Muhammadu Rasulullah maguma ko, maguma Tafaatin, maguma Saalum Saalum, maguma kenn. Barke alxuraan ko, la même génération lañ, 2004 la, ñoom ñëpp même génération la ñu génn. Ban année laa bëre? 2002 laa bëre sama première spécial combat.
2004.
Ah, déedéet.
wala
Tapha Tine 2005 la de.
Waaw.
Non, 2004.
2004 la ñëw, waaw, ak Lac de Guiers yëpp.
Waaw, 2004, man 2002.
Balla Gaye 2005.
Waaw, mais deux mi ngi noonu. Non, yooyu mag sax non.
Wala 3 ans.
Non, am na ñu ma fekkoon ñoo laasana si làmb laa ko fekkoon. Te boo dee xool ma bu ñu maasul ma mag ko tuuti, laasana bu Pikine ci làmb laa ko fekk. Boobu bëri na ñetti combat mu ñëw, boobay sama spécial, ma bëri moom daan ko. Dëgg la Lamine, xam nga làmb.
Forme bi kon lu ko waral?
Non, entraînement rek. Xam nga Lamine, boo mu gisee man tey ji li may jël saar mbëri sax dañuy dem saar duñu li may yëkkati, duñ ko yëkkati. Barke alxuraan ko maap sa 3B sport mi ngi may déglu, Mbàkke sama rek mi ngi may déglu. Barke alxuraan, entraînement dafa nekk suñu deret. Tey boo tourné xool Mbàkke Fay, tourné xool Modou, xool Franc, barke Rousseau, boo amoon 90 ans nit du la mën. La soo waxoon nit ku weex mënuma, barke alxuraanu kër. Billaay Lamine, tey jàkka ji ma yor, mais moo ko goon tey taxaw fenn di ba jëf, Lamine naa daan ñoo xam yow da ngay yéemu ci kër àdduna, barke alxuraanu kër. Lamine, affaire baa ngi fay la, barke Rousseau la.
Ay liiru jaan, nan nga leen di magee ba pare ëpp leen doole?
Non, liiru moom a mag. Non, liiru moom moo mag. Te liiru, gis nga làmb culture la, Lamine. Lay liiru, Yàlla bu ko dimbalee muy dem di ñëw, lu bëri sax waru woon taxaw bay jógee conke si nag conke njaay di bëri ñu am combat boo xam laalaguñ ko sax, liiru egg fii. Xam nga dëkk bi du ci lay làmb, ñun Mbàkke dañ ci nekk ci làmb. Du ñu nangu kenn ku tilimal làmb.
Ah, mais est-ce que li mu wax du dëgg? Nee na waa ji parcelle la te kii doon arbitré sa rek.
Non, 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 buy ma Non, nañ bàyyi.
ñoo contourné la.
Man gis nga tubaab boobu, man de su ma ko doon bëri su damay gëmu samay bët. Te Lamine, bu la neexee nga indi ko géej, barke alxuraan, ma daan ko 200 jël.
Soo ko dem.
Barke salaatul faatiha, Lamine, maa ko ëpp doole fuuf, ma daan ko 200 jël.
Am na doole de.
Nit ku weex du ma daan ba keroog may sàngoo suuf, man tubaab du ma daan.
Ah, soo ko dem.
Lamine, Sonko de fekk nañu fii ba ma koy jàngal soto, dóor naa ko coup boo xam ne sax barke maa Lamine, maa ko ëpp doole fuuf, barke alxuraanu kër.
Instant dafa am doole.
Su ma fekkee sax lu ma fa sont du ko fa def. Mais Lamine, xam nga ñooñu boo gisee jàkka jee ñu xëj ñu ne ci salaatu, ndax tey jaamu Yàlla mooy pie.
Waaw.
Am de mi ngi noonu, boo tax na xalaat du ñu xës, ñun du ñu wàcc ba pare di ko lekkaat. Dañuy ñaan Yàlla ñu nekkee jàkk ji mu continuer ci taw feexu Seexu Xaddim.
Kon su ma la déggee, li ñaan def tricher.
Non, rafetul, rafetul quoi. Liiru jaar rafetul ni mu def bëri. Waaw, làmb tey dama bëgg tey ku xool tey bës xam ne mi ngi liggéey, mi ngi def lépp, tey ku ay combat yu rafet ñëpp a ko rafetlu. Mais tey bu jëlee yoo xamante ne am na yeneen booy yoo xamante ne am nañu opportunité pour dem pour bëre foofu, tey ñoo jël tey ama seen jeu, wala tey nga jël booy plateau yi am nañ droit jëflante, mais mënoo jël mbiru jaar nga xamante ne ah barke Rasul ah ñu jógee mel ni ku jógee réanimation. Am de Lamine, gis nga dëkk bi amul kenn ko xam dama koy bàyyi ngay sikki sàkk wala def loolu. Dañ koy jaar ci yoon, dañ koy jaar ci yoon, ñu teg ko ci yoon, xam ne lii mooy yoon, barke alxuraan ko. Mais le boobu dañuy yàq sax culture làmb. Am dinañ wax dëgg, dañuy yàq culture làmb, barke Rasul la. Liiru na Yàlla dimbal ñu ko, am na visa, mi ngi dem di ñëw, na taal loo xam ne Yàlla jërëjëf. Am na samay morom fi 80 ans amuñu ko, na sant Yàlla, toog foofu liggéey. Ah, bu liggéey 6 mois dem ki loolu ñëpp rafetlu nañ ko. Am de am Yàlla, Yàlla buur ñàkk Yàlla, mais làmb liiru jaan waratu la bëri ci làmb.
Pourtant combat boobu Baye Ndiaye ne da koy taxawal pour le premier
Waaw, na ko taxawal, na ko Baye Ndiaye taxawal, Samba Ndiaye, no ñoom ku taxawal da ko taxawal, mais làmb jooju ñun neexuñu. Làmb jooju kenn neexu ko, barke alxuraan.
Maanaam yow dafa mel ni bëggatoo liiru takk.
Non, liiru waratul bëri, Lamine, liiru làmb waratul bëri, loolu day yàq làmb, loolu day yàq. Am na ñeneen boo yoo xam ne ñoo ëpp opportunité, nekk ay xale nekk ñu war leen jox ñu bëri làmb, loolu mooy yoon. Mais mënoo jël liiru jaan presque 52 ans ngay taxaw ay làmb nii kër kër am de, barke rafetul quoi. Liiru jaan wax na ko fii sax, man Lamine moo ma mag 10 000 yoon, barke alxuraanu kër. Liiru jaan ba muy bëree, ah la doon année la liiru jaan bëre, man 2002 laa bëre.
Nee na Mohamed Ali xaw ma kan.
Waaw Ndiaye, man boobu dama seetaan làmb, man boobu sax seetaan man Lamine boobu.
Bëri nag surum la.
Man na bàyyi surum la ba boobu man seetaan la liiru jaan moroom ñoom Ousa la, Ousa Sow, ay ñoom Eumeu Sène ñooñu, te boo moytuwul liiru am ak ñoom Eumeu Sène. Lamine, liiru dafa yàgg de, liiru laa ilaha illallah, sama nit la nag, mais xam nga booy wax ne dañuy yaakaar da nga ko fekk bañu waaw.
Waaye Mais
Yow xool. Barke sëñ Tuuba, barke loolu liiru day tooñ nit ñi quoi, barke ak sama waay la, mais xam nga dëgg Yàllaa ko moom, teg ko ci table bi, ku ko bañ a valider borom bi da koy valider. Ah, barke Rasul, xool la lii la ah Abbas, ah barke Rasul la ah.
Ah, mais.
Ah, mais Waaw, mais ama neex sax tey waa ji comme.
Liggéey na nag. Non, xaar, dinañ ci ñëw.
Waaw.
Mais liiru gisoo ne Gisoo ni liiru liggéey na.
Non, liggéey na Lamine, mais liggéey bi maanaam.
Tànk yi.
Non, dafa war a liiru mënul liggéey. Liiru du question làmb liggéey na, làmb da koo bàyyi. Dafa war a bàyyi bëre, liiru dafa war a bàyyi bëre, def leneen, barke alxuraan kër. Dafa war a bàyyi. Xoole kii Lamine, kii de bu ma doon bëreeg moom waat naa ko ci njool màkk bil bu ma ko sànnee tub da ngay de tubaab bi day fu ma ko jàpp si loxo bi du rëcc. Ah, xoole lii bon mu naan Bastafa Gueye.
Nee na Bastafa mënu koo bëgg ndax parcelle la rek.
Non ba non, yow ñoom ñaar ñëpp dañoo dëkk parti. Yow Bastafa Gueye dafa arbitré noonu rek, bas lu ci yoon sax yooyu kii noonu moom bu ko bëgg mu ko sipir. Liiru moo war a bàyyi bëre. Famille ñu ngi may dégg, ñoom Balla Gaye dañuy wax, dañoo bëggut a wax ni dëgg nañ ko wax. Liiru dafa war a bàyyi bëre, dafa war a bàyyi bëre. Ah, nu nekk ki ëmb xale yi géejawaay, loolu mooy yoon. Dafa war a bàyyi bëre, ëmb xale yi géejawaay. Balla Gaye may dégg, ah, ñëpp ñu fa, ñoom ñu fa nekk, mbër mu nekk géejawaay yëpp ñu ngi may, ñoom fils de Balla ñëpp ñu ngi may dégg. Dafa war a bàyyi bëre, dañ ko wax dëgg. Nit ki danga ko wax dëgg, dëgg yàllaa ko moom. Ah, lii rafetul, lii am na ay doom am ko, lii sax rafetul ci làmb. Ah, ay tubaab yi war nañ la daal. Ah, wax dëgg yàlla.
Dégg nga sa baara foofu dina ci ñëwaat. Xaadim xaadim, man maa ngi lay ziar baax a baax.
Maa ngi lay di la ziar bu baax, Mouhamed Lamine.
Daa cokkati karaw
yàlla julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, nuyu di am mbégte ak contentement bu baax di jàkkaarloo yow, di la féliciter ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom nga def Canada. Liggéey bi macha Allah, Sénégal yëpp rafetlu ko.
Jërëjëf.
Ñu la ciy gërëm bu baax, di la sant, di bëggee sunu grand Batika moom, xam nga moom macha Allah jàmbaar la.
Dëgg la, dëgg la.
Te moom gars yi dañ koy bàyyi xel, di bëggee champion Mbacke Faye, di bëggee Ardo Baye Fall bi plateau. Eumeu Junior. Te nag ay combat war na fee war a mën a taxaw moom. Combat yu neex. Waaw, ndax ñi ma fi gis nii Pikine Parcelle, gis naa ko fi dër bi. Gisaat naa fi Dakar ak Parcelle ba tey tamit. Ay combat yu neex daal war na fee mën a taxaw te incha Allah yàlla na fi combat taxaw daal, te yaakaar naa ñi fi nekk rawante wuñ dara ci làmb, même génération ci làmb. Voilà.
Macha Allah, loolu am na solo. Ardo, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziar.
Aatu onze billahi, di sant borom bi, di julli si yonentam bu tedd bi, di sant borom Touba, suma wasila Maam Modou Moustapha Fall borom xayra, di ñaanal sëñ Aziz Fall mu tëdd, yàlla dolli koy ngërëm, dolli koy leer, xaare ko àjjana, di ko yërmande ak mboolem jullit yi mu fa fekk ak yi ko fa fekk. Di ñaanal Aziz, suma benn gayen bu baax a baax a baax, moom tamit dafa dëddu, yàlla na koy suñu borom defal xéewal si fu mu nekk, yërëm ko, tàbbal ko àjjana, moom ak ñi mu fa fekk ak ñi ko fa fekk ñëpp daal. Di rafetlu plateau bi, di kontaan bu baax a baax a baax a baax, ndax gëj naa feeñ ci ay média. Dëgg fa yàlla, buñ ma mayee sens bi, du ma def lu dul gërëm leen yéen, di nuyu ñu ma bokkal plateau bi yëpp, su mel ni suñu grand Batika ak Mbacke Faye champion ëmm ak plateau ñëpp daal, di leen nuyu Xaadim ak yéen ñëpp daal.
Jërëjëf. Boy Plateau.
Waaw Lamine.
Maa ngi lay bëggee bu baax.
Maa ngi leen ziar bu baax a baax a baax. Di naan onge billah bisimilah inna wali yàlla. Ginnaaw bu ñu sant yàlla, julli si yonent bi, di sant sumay ñaaru waajur, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di sant sama papa bu baax, di sant sama mbokku lébu yi, sama mbokku bambara yi aussi, di sant fu ma jógee muy waa Fass, Medina, Gueule Tapée, Colobane, Ndakaaru Njaay bi yëpp, di sant samay xarit ñu may àndal, samay am di jàmm bu baax a baax, sama staff aussi, di sant sama papa Fallou Diagne bu baax, di ko nuyu bu baax a baax a baax, ak ñoom Makhtar Jibril Diop, sama waaw papi, sama cousin, ñoom Ahmed Faye, gars yi bàyyi ma kenn, ak Lamine, sama gars yi may àndal, ñu may épaulé yëpp, di gërëm ñu toog ci plateau bi yëpp, di leen nuyu bu baax, di gërëm suñu père, sama père sax laay wax ba dégg Ah, ak Mbacke Faye, xam nga champion bi, bébé Ouma Ardo, ah, di nuyu gars yi toog yëpp ak ñu ñuy seetaan tamit aussi.
Dëgg la, jaajëf.
Di nuyu ñëpp, di am tamit mbégte bu baax a baax a baax. Parce que lii nee naa la du mérite quoi, sens la. Parce que toog ak ñii nii ay référence lañ ci làmb, parce que bu ñu communiqué nga dégg leen, xam nga. Waaw, te ay professionnel lañ daal. Di nuyu Ardo bi, xam nga, di ko nuyu bu baax. Tey moo fi gën a indi sax.
Dégg nga.
Waaw.
Da ngaa xamoon Ardo ñëw. Xaarim nag da nga ko foo jaar.
Koy dana ma lu mu ar bu fekkee Ardo mooy ñëw moom,